Du ci mbër yi, ci moom la. Làmbam mu ngi yàq te wallaay nazim bi laay ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lii ma la wax da nga koy gisaat. Ay combat mën naa am ay jafe-jafe jafe-jafe jafe.
Waaw. Loolu am na solo, waaye sëñ Abdallah, ci jëm nag ci wàllu bés yi mag yi nga xam ne tey jii moom la àdduna bi di xaar, waaye dama koy njëkkee ci ñaari xale yoo xam ne ay phénomène lañu guddi yi ñu toll, muy Ada Fass ak Liss Ndiago, nekk ñaari xale yoo xam ne bu ñu jógee àdduna bépp jóg. Ñu nekk xale yoo xam ne nii, balaa maa ñëw ci Balla Gaye Siteu, dinaa ñëw ci Ada Fass Liss Ndiago, ñëw ci ki nga xam ne nii mooy Eumeu Sène ak Franc. Waaye balaa maa ñëw ci Eumeu Sène Franc, damay ñëw ci sëñ Abdallah li nga xam ne nii tey jii moo jëm ci Ada Fass Liss Ndiago. Sëñ Abdallah, diggante Ada Fass Liss Ndiago bokk na ci combat yi amateur yi gën a xaar, bokk na ci combat yi nga xam ne tey jii ñaari xale yoo xam ne dañoo bay seen waar, ëpp coow ci seeni morom. Sëñ Abdallah, loolu noo ko jàngatee?
Waaw, Ada Fass de xamuma ko woon bu njëkk. Waaye ci fan yii nii Yàlla damaa booleeg moom ci fan yu néew. Waaw, te mu ñëw nag nekk doom. Ragal féete day xañu wërsëg. Biddiwoom fu mu sol nii, maa ngi koy séntu fu sori te mu ngi daw lu baax. Tey su may wax lu rafet rek laa wax ci moom. Liss Ndiago nag xamuma ko, Yàlla def na xamuma ko, mosuma koo gis. Xam naa rakkam daal boo xam ne nii xam naa ko moom. Waaw, rakkam ju baax, kooku it sama doom la. Waaye ci combat boobu su ma amee lu may moytu Liss Ndiago, moom laa koy moytuloo.
Soo amee looy moytuloo?
Waaw, Liss Ndiago laa koy moytuloo.
Lu tax nga am looy moytuloo Liss Ndiago, sëñ Abdallah?
Waaw, ndax daa am lu ma gis ci Ada, te loo xam ne it gannaaw daf ma jege. Bugguma koo fësal di ko yàqal wala ñuy jóg ci moom ci yu mel noonu. Waaye am na lu ma gis, kon su ma amoon lu may moytuloo daal, Liss Ndiago laa koy moytuloo. Gis nga xeex bu amee ci làmb ji, dóor bu daan bi ñu yaakaar ci Liss Ndiago bu ci amee, Liss Ndiago boo moytul moom dina gis lu ko lu wëlbati ko ci moom. Waaye nag waxuma ko ngir dama kaa contre, wallahi contre ma ko, te Ada du nekk sama doom mukk ba ma yàq Liss Ndiago, billaahi wallahi wal kitaabi, parce que làmb man bëgguma di ci liggéey, wallahi billaahi taalaahi. Liss du ma ko mës a def lu bon ci kaw suuf, wallahi man maa ko wat ci Yàlla, du ma ko mës a def lu bon, duñ ma mës a sant ci Liss lu bon ba ma def ko. Waaye nag ragal féete day xañu wërsëg. Du damaa féete ci Ada rek ba, waaye combat bi mal dafa am lu bari loo xam ne dafa taxawee ci côté Ada. Waaw.
Muy combat boo xam ne nii yaakaar naa ne dinañ ci ñëwaat, mais ñoom ñaar seen biddiw ci wàllu làmb bokk nañu coow li leen topp ñoom ñaar, Ada Fass Liss Ndiago, ay xale yu ndaw mais am biddiw bu doy waar ci wàllu làmb, loolu la ko jàngatee?
Waaw, kii dafa boot Ndakaaru. Waaw, boo bëggee tur sax da ngay gis nga Siteu ni mu bootee jàmm gën, boo jëlee turam bi sax tuddee ko sa bopp sax, suñu boom dalay may mbooloo. Ada Fass noonu la mel. Liss Ndiago mii tamit noonu la commencé mel, waaye gis nga combat bii ak combat ak Ada Fass bii ak beneen combat bi muy amaat, combat boobu moo koy teg fi Siteu nekk, mooy tax biddiwam tàkk.
Après Ada Fass.
Waaw, bu fekkoon daa am ndam ci Ada Fass, bu fa jógee biddiwam day tàkk, kenn du ci mën dara. Tàkk na ba noppi, waaye ni ma koy waxee, ni mu war a bootee dëkk, ñaari combat da ko cee dese pour loolu am, pour biddiwam boot dëkk, mu mel ni Balla Gaye, mu mel ni Siteu, mu mel ni Modou Lo, mu mel ni Ada Fass, comme yu mel noonu. Waaw, Ada nag sama doom la, moo tax doo mën a sori ci moom.
Mais ndax Ada nag, sëñ Abdallah, guddi yi ñu toll bokk na ci mbër yi gën a terrible ci wàllu làmb.
Waaw.
Waaw, xaw naa terrible trop tamit, sa mbër sa doom la, mais terrible na.
Waaw, man nag dama koy ñaan Yàlla mu dal, bu dalee lu ne mën na koy am ci làmb. Lu damay ñaan Yàlla ni ko nit ñi di def pour yàq ko, pour muy jéem a nekk ci ay affaires yoo xam ne dañ ko ci ŋàññee. Wallahi Ada du moom, Ada amul yaradi ko boobu, waaye nit danañ la def yoo xam ne parfois dañ la gis ci lu nekk te fekk ne du yow. Waaw, xam naa ko ci ay fan yu néew, waaye ni ma toogee ak moom, ni ma ko gisee, damaa jàpp ne waaw, du Ada mi ma daan gis ci kii beeg yooyu. Te it gis naa avenir am ci kanamam, te am naa yaakaar sax moom mu bokk ci ñi xëccoo roi des arènes. Man am naa ci yaakaar.
Ada Fass ak nga yaakaar.
Mu bokk ci ñi xëccoo roi des arènes bi.
Ada Fass bi diwum doo feeñ ci loolu.
Waaw, feeñ na ci bu baax.
Mais dama gis ne Liss Ndiago ay gàllaajam lu ci ëpp ci wàllu tuur la, te ñu bëri ñi muy bëri ci ñaam làmb bu ñëwee da lay dóor nga daanu.
Waaw, loolu day gàllaaj yu wér la. Ak gëm sa bopp tamit.
Waaw, Liss dafa gëm boppam.
Waaw, gëm na boppam lool. Ba pare tamit gis naa ci moom ak bëri bu doy waar, ndax seetaan naa ko, gis naa ci moom bëri bu mu nekk bu mën bëri sax di maanaam gis nga ànd ak waane moo gën ànd ak cuune.
Moom du cuune, waane la. Waaw, moom du cuune, waane la, dafa gëm na li muy def. Te gis naa ko ku mën bëre la. Waaw, nag am na yoo xam ne nii mu ngi koy def ci wàllu yi nga wax nii, ci wàllu tuur yi ngay wax nii. Waaye ku ci nekk ak la la concerné rek. Waaye tuur lu gaaw a yàqu la. Waaw, tuur lu gaaw a yàqu la ci boo xamee ni nga koy yàqee. Waaw, boo ko xamul nag, pour mu jàppale it lu bon la, te bu la jàppee ba pare, bala nga caa génn am problème bu rëy.
Mais Ada Fass, guddi yi ñu toll, diggante ak Liss Ndiago nekk na benn combat boo xam ne àdduna yëpp dañ koy xaar ci moom. Mu nekk combat boo xam ne tey jii bu ko gañee, kenn mënu koo téye àgg fi mu jëm. Te Liss Ndiago, loolu Ada Fass bëgg, moom la bëgg.
Waaw, Liss moo ëpp gàllaaj sax fu mu toll nii.
Liss moo ëpp gàllaaj Ada Fass.
Moo ëpp gàllaaj, moo ëpp lu muy def ci gàllaaj, moo ëpp ñaan.
Liss Ndiago.
Moo ëpp gàllaaj.
Ada Fass.
Moo ko gën a taxaw ci ñaan, moo gën a bari li muy joxe ci ñaan, ci côté ñaan.
Laa ilaha illallah.
Moo ko ëpp fuuf. Waaw, waaye am gàllaaj nag bokkut ak tey ma daan.
Danañ ci ñëwaat. Foofu dinaa ci ñëwaat. Damay jógee foofu jëm ci benn phénomène, sëñ Abdallah, bu duggoon Pikine, def la mut loo defoon. Eumeu Sène jël ko. Te boobu ba léegi waxtaanaguñ ci diggante Franc Eumeu Sène. Sëñ Abdallah, diggante Franc Eumeu Sène, lan nga ciy wax sénégalais yi ak lan lañ ciy xaar ci combat boobu?
Waaw, Franc ak Eumeu Sène de, Franc biddiwam dafa tàkk ba pare fi mu gisaguma wàccam, wàcc biddiwam bu wàcc. Combat bi daal am na ay jël yu ci am yoo xaw a wute, waaye man biddiwu Franc laa gisagul mu wàcc ci làmb.
Sëñ Abdallah, balaa ñoo ñëw ci wàllu biddiw bi, da ngaa gis ci làmb ji ay jël yu ute.
Ay jël yu wute, waaw. Koo xam ne nii day am deret, day nàcc ci làmb ji. Te ma gisaat kenn benn mbër mi gën a mag gaañ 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 mbër mu ndaw mi.
Gaañ Franc, Eumeu Sène gaañ Franc.
Bi mu ko gaañee, ma gis ñu yëkkati après loxo mbër mu ndaw mi. Waaye nag loolu nag gannaaw benn la ci jël yi. Ñu gisaat beneen jël boo xam ne nii kenn ki da ko am, ndax soo waxee tamit bëgguma di wax, waaye daal gis naa daal li ci gàttal daal ñu bañ a sori mooy Franc fu mu ne nii gisaguma lu ko mën a daan. Bu leneen amee tamit Yàlla la. Bu fekkente ni Eumeu Sène dafa daan, xam nga Eumeu Sène moom mooy sama mbokk séeréer la ni man. Eumeu Sène, buñ toogoon ma wax ko ni ñu bokkee. Kon su may faral Eumeu Sène laa war a faral.
Waaw.
Am déet? Waaye kii damaa gis ne biddiwam dafa toll foo xam ne nii Balla Gaye tolloon na fa, keneen tolloon na fa, keneen tolloon fu mu ne nii, moom rek moo ko fi toll fu mu toll nii, moom Franc.
Li biddiwam di daw.
Wallaay, moom rek moo ko fi toll. Eumeu Sène nag mën na koo daan. Nañ déglu.
Daa nga doomu aadama liggéey dong moo ko mën a joxe, du tey itam ñu présenté leen kër gu mag a mag gi di Bichri Technologie. Daw leen gaaw seeti ko di Dakar, marché Sandaga. Foo leen mën a nekk ci réew mi, mën nga am seen bagage, façon bagage boo xalaat, façon bagage boo yaakaar ne amu fa, foofu rek la am. Bagage yi nouvelle génération bi foofu la am. Dem leen seeti ko, ay caméra yu baax a baax, ay lampe yu baax a baax, lépp loo xam ne soxla nga ko ca kër ak ca place ak ci biti kër gi, mën nga ko fa am. Kon nag daw leen gaaw seeti Bichri Technologie. Bëri rek mais jaratul dem Siin, coow lee bëri rek mais jaratul dem Maroc, coow lee bëri rek mais jaratul dem Espagne. Yem Dakar, marché Sandaga. Téléphone baa ngoogee 77 906 46 84 wala 76 144 22 40. Mul nañ 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw ngeen préféré bagage yu leen bëgg, façon bagage boo bëgg rek am na ci Bichri Technologie.